Fay bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganee àdduna rek, safara bi dafa fay ba mel ne safara mosu fa tàkk. Waaye nag ànd ak faru mbugal. Ah, bu ma toppee kii bi day gudd, ma ñëw rek ci njariñu guddi gi. Sëriñ Tuuba da wax ni mawliduhu muazzamun mubaraku muhtarimu taadimuhu yanxatimu ala dawi taqaddum. Nee na màggal guddi googu lu bare barke la, maanaam barke la ak worma la. Kon nag ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nañu jiitu ci màggal guddi gi, te loolu alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla dimbali nañu ci. Ndax de Cheikh Abdourahmane Mbacké gàmmu guddi gi moom ak taalib yépp ñoo koy faral noonu, ni ko Cheikh, ni ko Serigne Samba waxee léegi, fanaane toog ba fajar ba jumaa ji noddu, ñépp daal di dem ci jumaa ja. Jullit yi nga xam ni du koo xam ni day fatu ji ci biir néegam, doo xam ci lu mu ne déedéet, ci ëtt bi lay toog fanaane jàng Alquran. Balaa ngay xam ne lu yombut, boo fi génnoon dem feneen fu ñu màggalee gàmm, wallahi daa xam ne lu mel nii lu jafe-jafe la. Kon ki tax ba ngay def lii nga koy màggalee nii, war nga ko sant bu baax a baax a baax, war nga ko sant bu baax. Ndax li gën a métti mooy ngay jëf jëf joo xam ni amul njariñ, maanaam amul njariñ, te boo ëllëgee buñ la ko woon perte lay doon. Rawatina lu mel ne doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga def ci lu wuteeg li neex Yàlla, nga ciy mooy Yàlla. Kon nag lépp lu lay may ngay def tiyaaba ci bis boobu, nga ciy sakku ay tiyaaba, te it Yàlla rek moo xam ni mu toll ak liñ ci wax, nga xam ni day tax nit ki kenn dootu ko xisaab, kenn dootu ko xisaab ëllëg yawmal qiyaam. Képp ku màggal guddi gi ëllëg yawmal qiyaam doo bokk ci ñi ñu xisaab. Léegi xoolal xisaab ni mu méttee, nga xam ni yow bi nga dundee ba ni nga génne àdduna lépp yi ëllëg yawmal qiyaam da ngay taxaw ci sa kanam borom subhaanahu wa taala, Yàlla dina ko laaj. Te Sëriñ Tuubaa wax ni fa man yu'azzim mawlida nabiyina babil huda falaa yuhaasabu ghadan fahtarimu wa azzam. Wax nit ni fa man yu'azzim mawlida nabiyina babil huda fa ka shahidin shahida badran bi ghayri waham. Nee na képp koo xam ne màggal na guddi gi sax dafa mel ni fekke nga xare Badar. Xam ngeen nit ñi fekke xare Badar ñoo gën ci jullit ñi. Kon li lay may bis boo xam ne rek boo ko màggalee nga mel ni ku bokk ci waa Badar, nga xam ne li waa Badar amoon dañ koy am, kon loolu ak sant la. Mu teg ci nii fa man yu'azzim mawlida nabiyina babil huda fala yuhaasabu ghadan inda alxisaab almufhim. Nee na képp koo xam ne màggal nga guddi gi, bu ëllëgee yawmal qiyaam de xisaab gu métti googu li Yàlla xisaab ay jaamam, yow doo ci bokk. Lii nag bu ñu waxee mbir dañuy xool kan moo ko wax. Lii nag waxu Serigne Touba la, te xam ngeen ni ñëpp xam na ni Serigne Touba moom lépp lu mu wax rek Yàlla moo ko wax ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu ak sant la, ak koo xam ni jël na alalam def ko ci guddi gii, moo xam dafa joxe lekk, moo xam dafa joxe naan, ak lu mën a door rek, nga xam ni dafa jël alalam wala mu jël lekk wala mu jël naan def ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jàng. Te loolu yëpp am na fi. Alquran la wax: mathalu alladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Nee na ki nga xam ni dafa jël alalam def ko ci yoon Yàlla, dundale ko, nee na de li mu jël def ko ci yoon Yàlla mu ngi mel ne koo xam ni benn pepp dugub la jël, maanaam ji ko pepp dugub boobu sax juróom-ñaari buftu, xam ndax noonu la ko wax ci wolof wala déet, sumb la, mooy sax juróom-ñaari banqaas. Léegi banqaas bu ci nekk am na 100 pepp. Léegi yow nga saxal benn pepp, pepp boobu jural la juróom-ñaari, maanaam juróom-ñaari gàncax, maanaam jural la ñaari juróom-ñaari gub, waaw, juróom-ñaari gub, gub bu ci nekk am 100 pepp. Xoolal loolu, kon benn pepp bi am nga ci 700 pepp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam sunu borom na wax ni ci alquran yi képp ku jël sa alal def ko ci yoonu Yàlla, mel nga ni koo xam ni da nga jël, maanaam da nga jël benn pepp def ko li ma wax léegi. Sëriñ Tuubaa wax ni fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi qadri dirham fa innahu kaman hadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayral wara mufahim. Dundale nga ci bisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddeem gi, Moo xam donte benn dërëm la rek, te it yàqoo ëppaloo, ndax yàq moom sunu borom bëggu ko. Te it ñeex ñun ñi fi nekk moom xam na ni li ñu def suñu alal ci guddi gi kenn yàqu ko. Nee na nag ku def loolu yaa ngi mel ne ku fekkee xare Hunayn, wa yawma Hunaynin wa sabar wa yawma Badr wa nasar. Yaa ngi mel ne ku fekkee xare Hunayn nga ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xare ba noppi tamit nga muñ. Waaye tamit yaa ngi mel ne ku fekkee it xare Badar nga dimbali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu yëpp bu dajee nga boole ko ci guddi gi, boole ko it di jàng alquran ak di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala sax loolu yëpp defoo ko waaye toog nga di déglu rek, loolu yëpp ab tiyaaba la boo xam ne bu ëllëgee bu la ko suñu borom di woon doo ko réccu. Kon nag kenn ku ne ci ñun ni mu seddee tey ci ay bakkaar na ci sant Yàlla, ndax suñu borom mën na ko boole ñoo xam ne bu ñu demee di gàmm ji duñ ci am luñ bëgg. Du tee nag nit ki ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñëpp. Waaye nag li tax ñuy wax gàmm, li sin boo wax ni taadimu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisan muaddam, loolu moom wóor na ma wóor Yàlla ni def na ko, mooy màggal ko ci sunna. Loolu boo ko defee dina la womat jëmee la aljanna, ànd ak yokk sa xéewal, moo maanaam ànd ak boole ci ngay sellal ak màggal ko. Kon nag lii rek dafa doy sekk sekk rek nit ki mu war mu jaral ko mu jaay nelawam, jaay léppam ngir guddi gi. Te alhamdulillahi rabbil alamin, loolu it am nañ sant nañ ci Yàlla bu baax a baax. Bis bii de wala guddi gii de du bokk ak guddi yaa xam ne daaw nañ ko réccu, ndax fanaane julli, fanaane jaamu Yàlla, di jàng alquran, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu yombut. Yaakaar naa ne bu doon kenn ku ne ci ñun la, dina kéemaane lool. Kon nag mbooloo mi daje di ko def, nañu sant Yàlla bu baax a baax, te it am njort bu rafet ni sunu borom nangul nañu. Te it ñu sant ci Yàlla, sant ci Cheikh Mouhidine, sant ko ci bu baax a baax a baax, ndax ñun ñii ba ci man mii di wax yàggoon nañ gàmm, waaye li ñu jàpp woon mooy gàmm ak li wuti na, wuti na lool lool sax lool, wallahi Yàlla xam na ko. Kon jërëjëf Cheikh Abdourahmane Mbacké, jërëjëf Cheikh Abdourahmane Mbacké, jërëjëf Cheikh Abdourahmane Mbacké, wallahi jërëjëf Cheikh Abdourahmane Mbacké. Budul woon ak moom de ay dina am de, wallahi budul woon ak moom ay dina am. Ñu bari ñu bari wallahi daañu dem safara, ndax daañu jël seen dund sànq ko ci leneen lu dul Yàlla, jàpp ni Yàlla la, ñu jeex ko ci leneen lu dul Yàlla, topp koo xam ni du Yàlla, du la jaam xamal Yàlla, xamoo ci dara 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 dara, da ngay wundeelu rek di taxawaalu ba dee ñëw ni la kaf nga daal di dem, fekk defaloo Yàlla dara, fekk sa dund yëpp perte nga ko. Kon loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu nag Yàlla dimbali mu jaarale ko ci loxo Cheikh Abdourahmane Mbacké ak Cheikh Mouhidine. Waaye nag nanu góorgóorlu baax a baax, nanu góorgóorlu, nanu góorgóorlu baax a baax, farlu liñ fi jote am ci guddi gi, nañ ko dee sàmm ko, bañ seytaan yàq ko. Képp koo xam ne mun nga continuer wa nga daal di woor bis bii, loolu tamit sunna la, tiyaaba ju bari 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 la. Ku ko mënul it kenn tegu la ko, du farata, waaye nag ku ko mën def ko, loolu tamit ak fàttali la. Ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon ñu ngi jégluwaat baax ci kaddu yi, kaddu cant la rek ak mbégte, ndax daanaka ñii di ñi doon jàng xasaayid yi ak ñi fi daan def doyoon na sëkk, ndax loolu rek doy na ak waare, ndax loolu moo tax guddi gi jóg. Kon yii yëpp daanaka ak barkeelu la rek, waaye nag daanaka liñ fi waroon def yëpp def nañ ko. Kon ñu ngi sant tamit kilifa yi, sunu yaay booy yi ak sunu jawriñ yi fi toog ñëpp ak soxna yi ñëpp, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndax wax dëgg fa Yàlla ay jàmbaar lañu, ay jàmbaar lañu lool. Kon nag ñu ngi leen di sant, dañu ñaan Yàlla, Yàlla na sunu borom fay lépp lu ñu wax ci guddi gi, Yàlla nañ ko am, te Yàlla bu ñu def lu ko yàq, Yàlla bu ñu def lu ko yàq, te waxtu wu nekk Yàlla na ko sunu borom ful lépp lu Sëriñ Tuubaa wax ci guddi gi rek, Yàlla nañ ko am, Yàlla nañ ko am, Yàlla nañ ko am, ngeen gi am. Tey buñ ko amee sunu borom fulal ñu ko ngeen gi ful ba adduna bi yëpp xaj ci. Sunu borom mën na ko, attan na ko, Yàlla ko def ci barke Cheikh Abdourahmane Mbacké. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
والغدا.